Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo, ndaanaan war a ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi. Drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen. Daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg. Drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kayre. Doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo. Ahmed Lagrose jàkkaarloo fa ak Sokh 2. Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar. Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger. Jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda. État jàkkaarloo fa ak Boy Casa. Mbokk yi, loolu la ñu Dieye Production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale. Ku xam Dieye Production xam ko ci événementiel, waaye xam ko ci combat yu neex.
Ama def lii.
Moo tax mu def lii, ndax am na ñoo xam ne da nga leen teel a daan. Buñ demee ba ximati ko ci làmb, pour nga daan leen dootu yomb.
Bu ñu ximile ko.
Non, pour nga daan leen dootu yomb.
Maanaam bu ñu xamee ban heure a jot.
Waaw kay.
Cey Fadamtu.
Xam nga man li sama problème ci combat bi ñu jëm le 12.
Mooy Waaw.
Dafa am lu ma yàkkamtee gis tey jii, dafa am lu ma yàkkamtee gis.
Mooy?
Mooy dañoo xëccoo ñoom ñaar te waxaguñu.
Waaw, la nga gis, waaw.
Te Babacar, fii laa la koy waxee, Sénégal ak may dégg.
Waxatil.
Lu Pikine di bañ, Franc dina ko wax tey.
Lu Pikine di bañ a dégg.
Waaw, Franc dina ko wax.
Ah.
Xam nga tax loolu?
Lu tax?
Damaa jàkkaarloo woon ak moom, laaj ko diggante ko Balla Gaye mu ne ma 30 secondes.
Moom Franc.
Mu ne sa diggante ak am Balla Eumeu Sène, mu ne ma 30 secondes. Mu ne sa diggante ak Ama Baldé, mu ne ma 10 secondes.
Déet waay.
Ndax dina ma ko confirmer ko ci kaw plateau bi tey?
Waaw, loolu question la.
Babacar. Franc moom moo waxoon ne ma amul kuy yeewu Pikine kuy takk ngemb ko mën a daan. Loolu dina ma ko confirmer tey. Waaye dafa am lu ma jaaxal ci làmb.
Lu la jaaxal?
Bi Ama Baldé tolle fii contre Malick Niang da koo daan.
Waaw.
Bi mu tolle fii contre Tapha Tine da koo daan.
Waaw.
Ama daa mën a combattre ngay dee. Waaye Babacar, li problème ba problème mu làmb.
Puuxal ko. Waaw.
Dafa am lu may xaar tey ji ci làmb te dafa nekk ci diggante Ama Baldé Franc.
Mooy?
Mooy ñaari mbër yoo xam ne mënoo leen a tagg dara ci làmb. Waaye li loolu leen tagg seen kanam morom la, ci biir géew nga leen koy taggee. Mooy mbëru géew lañu.
Ay mbëri géew.
Ay mbëru géew lañu.
Oh.
Ñu mën a xeex lool, mën a bëre lool te bañu ku leen dóor.
Ba ñu ku leen dóor.
Ndaanaan dëgg ci làmb.
Waaw.
Mën naa ñàkk bañ a xeex, waaye bu bañ ko dóor rek mën naa dóor dóor bu daal.
Wax nga dëgg, bu bañu ku ko dóor.
Ama Baldé coowuñ ko ci xeex de, mais ñi ñuy coow ci làmb yëpp daf leen touché.
Dégg naa dëgg, ci la gañe giri.
Ci la gañe Malick Niang.
Malick Niang.
Ci la gañe kii Tapha Tine.
Tapha Tine.
Kon tey jii Franc mu ngi bëri combat boo xam ne bëgg naa mu xam kan lay dajal.
Mu fara mu xam ki muy dajeel.
Waaw, chaque jour maa ngi ko koy wax ne coow li bëri na lool, mën naa jaay combat bi, mën naa waaye bu jant bi langee dina la ko Franc xam nga koy dajal, ndax ki muy dajanteel mooy doom ci Falaye Baldé.
Waaw. Moom Ama.
Nekk mbër ñaari yoon. Dama ko gunge Gambia, ñu dem Gambia si jàkkaarloom ak Modou Lo.
Maa nga foon.
Benn pël firdo woo ma ba ma ñëw, mu ne ma kii ñaari carte d'identité la am. Mu ne ma lu tax? Mu ne ma fii la bàyyam daan ngeen boo di ñëw Ndakaaru di ko toj. Kon bu ñëwee fii ñu def signature wàcc na. Waaye bu Babacar.
Fadam.
Ñu ngi jëm ci bés boo xam ne nii Ama Baldé du lebal dara Franc. Démb damaa jël Eumeu Sène. Mu ne ma Ama Baldé moomul combat bi. Mu ne ko am ku moom combat bi? Mu ne ma Pikine ko moom.
Loolu wax la de.
Ay wax la. Moo tax nee naa la Franc.
Loolu ay wax la de. Waaw.
Modou Lo daa dugg Pikine def lu góor mës a def.
Waaw, loolu am na.
Daan Eumeu Sène, ñu ne du dëgg.
Waaw.
Mu mayar ko saas dóor ko mu daanu.
Waaw.
Ñu ne du dëgg.
Waaw.
Mu dem jëli ji may sa xarit mi ci njobb.
Waaw.
Daan ko.
Waaw.
Daan doomu Falaye Baldé ji.
Waaw.
Kon lan la Modou Lo dese par Pikine?
Nee nañ mooy maire ba kay.
Xam nga mooy maire ba.
Waaw.
Waaye lépp loo xam ne ni Modou Lo defoon na ko Pikine rek.
Waaw.
Ama Baldé ci Franc la ko bëgg a fay.
Cey Fadam tu Fadam, xam nga nu ñuy defam.
Ni ñu defam.
Dañuy joxante rendez-vous.
Li fi neex du fi jeex.
Xajul ci cin.
Yàlla yàlla dolli jàmm.
Caat caat, ziar naa la.
Babacar, maa lay ziar bu baax.
Mbaa am nga jàmm?
Waaw, maa ngi sant yàlla bu baax.
Caat, yaakaar naa combat nga amoon di ko xaar yaag ki nga xam ne moom mooy xale bii di Jacob Balde.
Jacob.
Yàlla dogal combat bi ñu ne date ba daa sori. Baye Ndiané la ndax ñime nga dangu nga ne ko indi avance bi, mu jox la avance bi nga lekk ko bërki démb.
Lamb mooy sama métier te dama am combat boo xam ne dama ko bëgg te foog ma bëgg, foog ma jël avance pour am élan. Moo tax ma jël avance bi quoi.
Sànq laaj naa ko, mu ne ko ñaari doomi lébu ngeen, mu ne ma d'accord naa. Ñu ne ko xeex ba, mu ne moom ragalut loolu. Moom ci dangu, te xam nga ne dangu yàgg naa dóori mbër ñu daanu yow.
Si waaw, man tamit yàgg naa dóor mbër mu daanu.
Waaw.
Dangu bu dóorul du daan, mënul bëre.
Bu dóorul?
Du daan.
Su dóorul du daan.
Non, mënul bëre quoi.
Mënta bëre.
Non.
Da nga koo dàq bëre.
Foofu ñaari yoon kay. Bu ñu jàppante ma nga di nga xam ne maa ko dàq bëre si kàttanu yàlla, incha allah.
Ah.
Waaw.
Kon bés bi bëre nga ci bëgg a wane yow.
Pare naa pour lépp lu ma yàlla di may ndam rek dinaa ko def si kàttanu suñu borom, incha allah. Yeah.
Mais kon xeex bi daal bu ko rawee moom bokkatut ci combat bi.
Loolu la man, loolu mooy forum te du ko bàyyi, xam naa loolu.
Mais Góose ba garaaw na de.
Trop, dama koy moytu nag.
Cey loolu.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo, ndaanaan war a ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi. Drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen. Daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg. Drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kayre. Doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo. Ahmed Lagrose jàkkaarloo fa ak Sokh 2. Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar. Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger. Jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda. État jàkkaarloo fa ak Boy Kaza. Mbokk yi, loolu la ñu Dieye Production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9.